Les Kunta sont décrits à l'origine comme arabes, descendants de Uqba ibn Nafi, puis comme Zénètes. Depuis la Mauritanie, ils furent au XIe siècle les artisans d'une nouvelle expansion de l'islam qui durera jusqu'au XVe siècle. La grande majorité des Kunta se retrouve dans la Qadiriya, l'une des grandes confréries soufis de l'Afrique de l'Ouest. Aujourd'hui, des tribus Kunta vivent toujours en Mauritanie, dans le sud du Maroc et dans le nord du Mali.
Est-ce que lii moom am na solo trop? Lii faaw ma nettali ko Caam. Waa sama góor gi, maa ngi lay siyaar.
Yal na Yàlla nangu siyaar, Senghor.
Namm naa la de.
Senghor, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a Wallaay, wallahi, ne ci cosaan li rek.
Yow daal jafe ngaa gis daal sama. Est-ce que Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Wallahi. Alhamdulilah.
Xam nga man waruma di la géej a gis ndax danga may doole te dama lay nam. Naka njaboot gi, mbaa ñu ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Macha Allah, yal na Yàlla xeb doole.
Allahumma amin.
Macha Allah, yow moom waruma laa géej a gis.
Wallaay, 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 dañuy dollante rek.
Dëgg la.
Dañuy dollante rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax dégg nga am xel. Dañuy faral di wax ne gone da koy for.
Cey.
Kon nag kenn ku ko ci for rek dañ ci mën a jariñ sa morom. Moo tax ma ne la dañuy jariñante maag yow.
Est-ce que Yow daal ñàkk laa gis moom erreur la, ndax ku la gis rek di gis lu di dégg lu yéeme, macha Allah.
Wallaay, wallaay. Ndeysaan, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek, Senghor.
Waaw, waa Thiam, ana suñu rajo ba?
Ah, rajo ba de tey më nga ca biir moom. Tey daal damaa nekkoon ci téere yii di ci nab nabi daal. Waaw, ci laa nekk daal, waaye rajo ba moom ma nga ca biir.
Tey daal rajo bi da nga ko bàyyi si biir rek, jël say téere daal di liir.
Waaw, wallaay, wallaay.
Yow daal boo nekkul ci téere yi, nekkoo ci rajo bi rek, yaa ngi ci kurus yi.
Waaw, nu ñuy def?
Ah.
Nu ñuy def?
Yow daal nañ la bàyyi nii rek.
Ndax Senghor, wolof day wax ne lu waay di wuyoo da koy nduro. Waaye man dama naan ko déedéet, lu waay di wuyoo da koy nekk. Ndax mbir bu fekkee danga koo nduru, di nga dem ba mu yàgg dootoo ko nduru. Waaye boo ko nekkee nag, ku ñëw dala cay fekk. Loolu rek la, Senghor.
Tey ku mag.
Loolu rek la.
Est-ce que am na solo?
Wallaay, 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 macha Allah.
Am na solo.
Macha
Man de démb sax dama toog kër ga doon lire benn livre. Di lire, di lire, di lire, di lire ba mu yàgg ma gis ci benn ñuy wax ci descendant wu benn famille. Famille bi nag defe naa ay Kunta lañ. Te yow dama lay faral ngay yëngu ci ay déglu rajo yëg ak ci xam-xam ak kilifa gi nga doon. Moo tax ma ni naa ñëw ci kër gi fii pour ba xam yow xam nga ñooñu wala daal, parce que bi may dégg liir li ma gis daf maa yéem. Moo tax ma ni naa gëstu si loolu. Moo tax ma ni naa fi ñëw tey, sama góor gi, comme yow moom bàyyi woo dara. Moo tax ma ni naa fi ñëw xool ba xam xam nga ñooñu wala déet daal.
Est-ce que lu baax daal kenn mënu koo nëbb. Waaw, ndax foo ko nëbbee dina feeñ. Parfum ci biir mbooloo mënta ump kenn, ku nekk dana xam xet ga. Alhamdulilahi rabbil alamina. Dama sant góor ga nga may wax. Sama góor ga.
Ah, Thiam.
Wallahi.
Sa góor gi. Est-ce que lii de Yàlla rek a ko man.
Wallahi.
Xool naa bu xool daal, waaye li ma gis ci livre bii, sa góor gi màgg na.
Est-ce que
Sant wu rëy.
Allahu akbar.
Ay waajur yu màgg. Te nag newoon nga ma keroog Te góor googu, bi muy xale, jëfoon na ay jëfi kilifa yoo xam ni amul luñ ciy naataam.
Diirub lu néew la def ca moom, la tàmbalee ca Baqara banaasi, mboolem aaya yi mu fat ko ci dënam du neen. Ba mu jàngee ba dellu si ca la commencé yéeme, ndax daana faral di dem ca biir àllu Kajoor ba yéeme woon.